Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lazina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawal wali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi ñuy seetaan yépp ci senenews.com, SeneNews TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ci biir réew mi ak bitim réew, di rafetlu ni ngeen di toppee seen émission An Nasiha ci SeneNews TV. An Nasiha nag du deñ di dénkaane ak yéen, di laaye birante ak yéen ci lépp loo xam ni lu soxal diini la ak luy jariñ société bi, ndax itam diine ak société duñ mas a tàqalikoo. Ma ahsani diinu wa dunya isa tamaa, ñoom ñaar duñ mas a tàqalikoo. Loolu moo tax ñu bari lu bari loo xam ne luy xew ci société bi, lu société bi di indi, ñu ciy dikk ak yéen, di leen ci laaye biire, di ci laaye biire suñu bopp. An Nasiha tey bëgg a waxtaan ci lu am solo, point bu ama am solo. Yéen ñëpp xam ngeen ni démb lu ma demoon, démb moo doonoon li ñuy woowee journée mondiale de droit à l'avortation, à l'avortement, journée mondiale de droit à l'avortement wala journée internationale droit à l'avortement. Moom démb la woon, mooy bis boo xam ni dañ koo jagleel ni kat léegi may nañ koo xam ni amati nga grossesse boo xam ni bëggoo ko, nga dindi ko, ñu légaliser loolu, ñu koy tuddee avortement médicalisé. Démb la woon journée bi. Loolu nag lu jara xoolaat la, lu jara waxtaane la, lu jara jàngat la, ndax li tax mooy dañoo wax ni su fekkente ni nit ki dafa am grossesse boo xam ne baayam moo ko ko teg, wala magam, wala ndijaayam, koo xam ni daal ku ko jege la te bëggul garder grossesse boobu, na ko dindi, ñu légaliser loolu. Mu mel ni nag diine leen lu nekk dafa am nu mu koy tërale. Diine lu nekk dafa am nu mu koy tërale. Ñaar nag moo am ci dindi li ñuy wax ëmb, muy grossesse. Pour nga dindi ko, ñaar moo ci am. Diine dafay wax ni ab ëmb mën nañ koo dindi su fekkente ni matagul 120 jours. Mooy su matagul 120 jours, ça veut dire que booba ëmb bi doonagul nit, soit mu doon ndox ci 40 jours yu njëkk yi, doon lumbu deret ci yeneen 40 jours yi ci topp. Bu matee 120 jours nag, ci lay matee nit, am ruux, jëmm ji formé wu, mu doon nit. Ñu ni kon su fekkee egg na foofu, dindi ëmb boobu rey bakkan la, te ndegam de bàyyi nañ ko ba mu am bakkan, yaay ji moom it am bakkan, kenn amatul priorité ci ñoom ñaar, ndax kii boroom ruux la, kii boroom ruux la, kenn du rey bakkan ngir sauver bakkan. Loolu bu eggee foofu, diine dootul nangu ñu dindi ko. Dina nangu ñu dindi ko su fekkente ni eggul foofu, nga xam ni doonagul, amagul ruux. Su boobaa lan moo tax? Te su boobaa la tax mu koy nangu mooy mu doon menace ci ki nga xam ni mooy yaay ji ki porté grossesse bi. Bu doonee menace ci moom, diine day wax ni nañ ko dindi. Su eggagul ci 120 jours yi nga xam ne matagul nit, nañ ko di. Bu fekkee menace la boo xam mën na cee faatoo, mën na cee loroo, nañ ko dindi. Loolu nag boobaa yaay ji mooy am priorité, ndax bakkan moo gën a foor lu doonul bakkan te eggagul foofu. Waaye nag su eggee ci 120 jours yi, boo ko dindi dafay mel ni da ngaa rey nit, da ngaa rey nit. Léegi nag dindi moom légalisé wul benn yoon. Kon fi muy légale rek mooy fu mu doonee menace ci waajur bi, maanaam ki nga xam ne moo porté grossesse, fi muy doonee menace ci moom, boobu lay légal. Kon léegi ak fu mu ko mën a jële, ak ku ko mën a jox, ak ku mu ko mën a jóge, magam la, baayam la, ndijaayam la, du tax ñu ni kat nañ dindi ëmb bi ndaxte kat baayam moo ko ko teg wala ndijaayam moo ko teg. Déedéet, na doon menace ca ndaw sax, nga xam bu fekkoon jëkkëram sax ci moom la jógee te mu leer ni ko kii bakkanam mën na cee des, li fekk eggugul ci foofu dañ ko mën na mënees na ko, diine mayee nañu dindi ko. Waaye lu dul lool nag, diine du may kenn nga yàq ab ëmb ngir ni kat sama baay moo ma teg, wala sama nijaay moo ma ko teg, wala sama mag moo ma ko teg. Déedéet. Dafay mel loolu su amee ci société, nit bu fekkee nit dem na bay sëy ak doomam, wala mu nit dem bay sëy ak sëram, wala nit dem bay sëy ak jarbaatam, ñeesam, loolu dañoo war a xam ni kon nit kooku am na lu normalul ci moom. Nit kooku am na benn animosité bu nekk ci moom, parce que nit ñaar moo ko séq, ñaar moo séq doomu aadama. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Suñ boroom dafa wax ni bakkan ak li ma ko bindee, Man maa ko sol yenkeewal ci moom ak kàccoor, muy ak caay-caay guy nekk ci nit, waaye ma yenkeewal ci moom ak taqwa, muy ragal Yàlla ak birru mbaax guy nekk ci moom. Léegi nag fi combat bi nekk te tax a jóg diine mooy nan la nit kiy def ba kàccoor gi nekk ci moom du dominer mbaax gi nekk ci moom, waaye nan lay def ba mbaax gi nekk ci moom dominer kàccoor gi nekk ci moom. Moo tax suñu borom teg ca ni xad aflaxa man zakkaha, koo xam ne sellal nga sa bakkan, maanaam fexe nga ba kàccoor gi nekk ci yow, baax gi nekk ci yow dominer na ko, ba nga xam ne yow lu baax rek wala lu baax rek mu ëpp ci li ngay def, bu boobaa yow texe nga. Waaye wa xad xaaba man dasaaha, koo xam ne nag sàggan na ba kàccoor gi nekk ci moom dominer mbaax gi nekk ci moom, su boobaa kooka perte na, kooka alku na. Kon foofu la xeex bi nekk, fexe ba yaraat nit ñi ci diine, yar leen ci xam-xam, yar leen ci seeni tàggat seeni bakkan ba lu bon li nekk ci moom du dominer lu baax li nekk ci ñoom. Léegi nag suñu waxee lii ci réew moo xam réewum jullit la, réewum islaam, ñu wax ni nañ légaliser benn avortement, ni tuddee ko avortement médicalisé. Même bu fekkee sot normalul sax ñu koy def ci koo xam ne dañ naan baayam moo ko teg wala yaayam wala ndijaayam wala rak magam, déedéet. Waaye loolu sax taxu leen a jóg. Boo xoolee ba ci biir di nga seetlu ni kon buñ ko defoon tey, buñ fekkee ba nangu ba loolu jàll, ñu ni ko def, boobaa day jàll ci képp koo xam ne ëmbati nga te bëggoo téye ëmb bi nga dindi ko. Képp koo ëmbati nga te bëggoo téye ëmb nga dindi ko, te loolu xaraam la, lu suñu borom tere la. Maanaam ki nekk ci néegu sëy sax, ki nekk ci néegu sëy sax mayuñu ko muy arrêté am njuram, limité am njuram ci loo xam ni nekkul menace bu nekk ci wàllu wér-gu-yaramam, nekkul ci loo xam lu koy lor la, nekkul ci loo xam lu koy gaañ la, mayuñu ko loolu. Ndax loolu moo ñu dal ci li ñuy wax planification familiale, parce que dañoo commencé woon ni dañuy limité njur parce que nangam ak nangam ak nangam, dégager seen ay raison. Waaye boo ko seetee, maanaam légaliser am njur, maanaam planifier am njur, islam lu mu nangu la. Ndax ñaar moo nekk, lu ñuy wax taxdiidu nasl mooy arrêté am njur, limité ko, waaye tanzimu nasl mooy nga organiser ko, planifier ko ba njur mi soriantoo. Loolu islam nangu na ko, waaye limité am njur moom loolu islam nangu ko. Ku koy def nag ngir ñu ni kat avenir Afrique ëllëg nit ñaa ngi bëri nangam ak ñàkk ak ñàkkam, delluwaat nañ ci aaya ba suñu borom: laa taqtulu awlaadakum min xasyatil imlaaq, bu leen ragal rey seen doom yi ngir ragal ak ñàkk. Su fekkee ragal ak ñàkk moo tax nga rey say doom, loolu dañ islam da la koy tere, lu araam la. Kon kenn du limité am njur, kenn amul droit ni damay jur benn doom wut loo xam ne dootuma am doom, wala damay jur ñaari doom wut loo xam ne dootuma am doom. Su boobaa yaa ngi, dañuy jàpp ni yaa ngi rey ay bakkan. Boobaa dañuy jàpp ni yaa ngi rey ay bakkan. Lii ñu lancé nag ba wutal ko journée, buñ ko bàyyee mu jàll, fa mu jëm mooy comme neex ëmbati, bu la neexee boo ëmbee pare dindi ko. Ndax loolu moo ñu dal ci lañ doon woowee préservatif. Bañ ko fi indi dañ doon wax ni dañuy xeex sida, parce que sida bi dafa bëri, parce que nangam ak nangam ak nangam. Waaye su fekkee diine dafa wax ni, daf laa wax ni yow kat na nga abstenir, mooy na nga téye sa bopp, te loolu mooy prévention bi gën a gaaw ci sida. Na nga téye sa bopp ba doo mooy Yàlla. Wax li laa taqrabu zina, bu leen jegeeti njaalo, innahu kaana faaxisan, dafa doon lu ñaaw, njaalo dafa doon lu ñaaw, saa wa saa sabila. Loolu bu ko Alxuraan waxee nga xam ne waxu la nga def, waaye bul jege, bul jege. Léegi ñu ne ah, sida bi bëri na ndax xale yi dañuy fo, góor ñee jigéen ñi dañuy jaxasoo nu mu leen neexee, waaye nañ wut lu leen di protéger. Bu ñu wutee lu leen di protéger, lu tax ku footi dootoo am sida? Ah, kon kay léegi mooy jël leen loolu te léegi dund ni leen neex, fooy nu leen neex te sida du leen ci fekk. Loolu moo ñu jural ñu dem ba léegi fo mi tasaaroo. Léegi maanaam sexe doonatul dara ci ndaw ñi. Xale bu jigéen bu nekk, xale bu góor bu nekk, sunu moroom yi li ñuy fowee mooy sexe. Ndax lan? Am nañ lu leen di protéger ba xëy na ëmb du leen ca fekk, te mën na leen ci fekk, ndax ëmb moom Yàlla moo ko yore. Waaye xëy na sida ba ñuy ragal, feebar ñu duñu fa, kon da leen di pousser ci ñuy gën a mën a fo, da leen di pousser ci ñuy gën a mën a def li ñu bëgg, te da leen du leen ci fekk. Loolu nag mooy indiwaat, mooy ñëwaat ci li ñu wax avortement médicalisé wala droit à l'avortement. Nga xam nit ki am na droit léegi ëmb bu mu yor te bëgg koo téye mu dindi ko. Loolu lañ lay wax ni la kat waa ku ko jege bu ko indilee na ko dindi. Waaye loolu lañ lay wax. Waaye su avancé, bu ñu fexee ba dugg Assemblée nationale ba ñu nangu ko ba mu jàll doon loi, léegi ku ko defati bu la neexee nga dindi ëmb boo yor te mënoo ko boo dindi, boo amee te mënoo koo téye nga dindi ko. Loolu nag lu ñaaw la, lu ñu war a ñaawlu la, lu ñu war a tamit xeex la ba mu bañ a sotti. Di nga gis nag koo xam dinañ wax ni nitu diine la wala imaam la wala nangam, mu jóg woote ni kat waaw man nangu nañ ko nangam nangam, amul fenn fu ko diine nangoo. Diine fi mu nangoo ñu dindi ab ëmb mooy koo xam ni dafa nekk menace ci yaay ji, te itam amagul ak ruux, mooy matagul 120 jours. Ndax su ko matee nit la comme yaay ji ni mu doon nit, su boobaa dañuy jàpp ni kenn ci ñoom ñaar amul priorité bañ war a rey kenn ngir kenn mucc. Waaye su matagul loolu nag te mu doon menace ci ki nga xam ne moo porté grossesse bi, su boobaa mënees na koo dindi. Kon lii nag day wane ni nag sunu réew mi Bu islam waxee ne ku sàcc nañ dagg loxoom, ñu ni ah, islam dafa soxor. Ku rey nit nañ ko rey, ñu ni islam dafa metti. Ah, ku njaalo nañ ko duma, ñu ni islam dafa metti. Wala ñu ne la kat nous sommes dans un pays laïque, dañoo nekk ci pays boo xam ne pays laïcité lañ nekk. Waaye pays laïque boobu moo lay imposer ngay arrêté sam njur nga nangu ko. Pays laïque boobu moo lay imposer nga am droit ci avortement, ñu bëgg koo nangu. Pour lan? Pour lan? Pour lan? Te it suñu borom waxoon nañu wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humu zalimun. Ñi nga xam ne duñu àtte woo ci li Yàlla wàcce, ñooñu ñooy tooñkat yi. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaika humul xaasirun, fa ulaika humul fasiqun. Ñi nga xam ne duñu àtte woo ci li Yàlla wàcce, ñooñu ay saay-saay lañ. Ñi nga xam ne duñu àtte woo ci li fa ulaika humul kafirun. Kon li am solo mooy buñ àtte woowul diine itam ba wax ne sunum réew laïc la, nañ fexe ba tamit am na yoo xam ne kenn duñu ko imposer, duñ ko nangu ci biir réew mi, mu jur ak yàqute, doon yàqute guy tasaaroo ci biir réew mi. Loolu ñëpp war nañ koo xeex, war nañ koo wattandiku. Yu mel nii nag bëri na, bëri na, te ñi koy imposer mooy occidentaux yi, ñoo ñu koy imposer, di jël alal joo xam dañ naan Banque mondiale indi na fi nangam, FMI indi na fi nangam, nangam ak nangam, fekk na seen projet yooyu lañ bëgg mu jàll, seen projet yooyu lañ bëgg mu jàll. Loolu ñëpp war nañ koo ñaawlu, war nañ koo xeex. Kon An-Nasiha mi ngi dikkoon ak yéen ci loolu ci SeneNews TV, di gërëm tey sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi suivre émission bi, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy woo ay téléphone, ñi nga xam ne ñi ngi participer, ñi nga xam ne ñi ngi ñuy jox ay contribution. Ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.